Bismillahi rahmani rahim. Aouzu billahi min asheytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Alhamdulillahi allazi lam yazal fi mulkihi qadiman wa fi sultanihi aziman wa bi ibadihi raufun rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina mawlana Muhammadin xaatama nabiyina wa imaamil mursalin imaamillahi almahdi almukarrami wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Amma baad, nuxayikum bi taxiyatin islamiyatin mubarakatin, ala wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di julli ci yonentam bu tedd bi ci ñaari wàccuwaayam yépp, di démb ak tey, di ñaan mucc ak xéewal yal na nekk ci moom ak mbooleemi saxaabaam ak ña topp ay jeexitalam ba bisu penc. Ñu ngi nuyu di ziar sunu sang, sunu xalifa Seydina Abdillahi. Yal na Yàlla bàyyil ñu ko fi, ñaagal ko at yam ñaagal yonent Yàlla Nuux, bàyyil ñu ko fi ba ñu ànd ak moom firdawsi la yii na. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Bàyyi fi tamit ñi nga xam ne nii mooy xulafaa yi nga xam ne ñoo fi nekk. Yal na Yàlla yàggal leen fi, yàggal seen taxawaay, dëgëral seen toogaay tamit ak seenu njaboot. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ñu ngi nuyu sunu sëriñ, sunu xarit, sunu soppe Chérif Mbay. Yal na Yàlla dooleel ko, kàttanal ko ba yen bi mu yen mu oyof ci kawam, mattali ay yéeneem. Di nuyu di ziar sunu caméraman Seydi Mama. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla mattali projet yi, yàlla na Yàlla indi xéewal yi fii mu bëgg a àgg, moo ko xam, yàlla na ko Yàlla defal. Di amaat mbégte lool di delsiwaat fii nga xam ni mooy ci seen Xadra bi TV, amal fii li nga xam ni mooy ndénkaane koor. Ngeen ànd ceeg Oustaz Mambay. Tey nag ñu war a waxtaan ak yéen ci li nga xam ni nii mooy li nga xam ni day yàq koor. Di leen ci dénk, di ci njëkk a dénk suñu bopp, ngeen bàyyi ko xel, ndax woor li nga xam ne nii mooy weeru koor ba weer wi jeex, amoo ci lenn lu dul ak xiif akuk mar. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana profitoo ci li nga xam ne nii mooy weeru koor, daana ci yokk li nga xam ne nii mooy jaamu Yàllaam, rawatina ci bés yu mujj yi, muy fukki fan yu mujj yi. Bañ na ko sax ba da ci daan def li nga xam ne nii mooy i'tikaaf, maanaam ci jàkka ji rek la daan sax. Ngir lan? Ngir màggal fukkeelu fan yooyu nga xam ni moo des ci weeru koor. Te sallallahu alayhi wa sallam, xam ngeen ni moo gën ñëpp. Waxoon naa ko fii ci suñu émission yi passé, moom mi nga xam ne nii Yàlla daf koo jéggal li nga xam ne nii mooy bàkkaaram yi jëkk ak yi mujj, terewul da daan taxaw di jaamu Yàlla ba soxnaam Aïcha naan ko lii lu ko fi jar, mu naan ko afala akun abdan shakura, xanaa duma nekk jaam ba nga xam ne ni day sant boroomam. Moom sallallahu alayhi wa sallam noonu la daan dundee koor gi. Kon ñun ñi nga xam ne ñoo di xeetam, Yàlla jagleel ñu li nga xam ne nii mooy weeru koor, kon bañ taxawaay lañ ci war a am? Moo tax moom sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni man lam yada xawla zuur wala amal bihi fa laysa lillahi xaajatan fi an yada taamahu wa sharaabahu. Abu Hurayra moo ñu nettali xadis boobu, jëlee ko ci sallallahu alayhi wa sallam. Dafa wax ni képp koo xam ne nii yaa ngi woor, mënuloo bàyyi wax ju ñaaw, mënuloo bàyyi jëf ju ñaaw, Yàlla amul soxla ci sa koor googu, ndax sa koor googu nag amoo ci lu dul ak xiif ak mar. Kon mbokk yi, muy loo xam ne nii lu jara bàyyi xel la, maanaam diiran weeru koor bi yépp, fanweeri fan nga woor ko, amoo ci lenn lu dul ak xiif ak mar, te nga ni yow jaamu Yàlla nga ci jublu woon, kon war nga xoolaat sa bopp bu baax a baax. Te it nit ki war naa def le tout ba lépp loo xam ne nii day yàq ak kooram, mu def ci kéemtalaay kàttanam ba loolu bañ koo dal. Lu ci mel ni yenn jotaay yi nga xam ni danga ciy toog.
Yenn wax yi doo ci bàyyi xel, mën na laa yóbbee ci yàq sa koor. Lu ci mel ni jëw, te xam ngeen ni jëw baaxul, ndax borom bi tabaaraka wa taala moo ko njëkk a tere, même su dul weeru koor. Waaw, borom bi tabaaraka wa taala moo ko njëkk a tere. Ni mu ko misaalalee, dafa wax ni kii jëw mu ngi mel ni ki nga xam ne nii dafa tiim moroomu doomu aadamaam di lekk ci yàppam. Kon waxuma la même bu dul koor sax, waaye war nañ cee jéem suñu kéemtalaay kàttan ba bu koor gi jàllee sax ñu jéem a tàqalikoog loolu nga xam ne ni mooy jëw, nga xam ni bàkkaar bu bon la. Ndax bu borom bi tabaaraka wa taala dem ba demee ba indi ko ci alxuraan, kon loolu lu ñaaw la, parce que dafa wax ni yaa ayyuha allazina amanu ittanibu kasiran mina danni inna ba'da danni ismun wala tajassasu wala yaxtab ba'dukum ba'da ayuhibba ahadukum ay yakula laxma axiihi mayitan fa karihtumuh wattaqullaha. Dégg nga, mu ni ndax kenn si yéen bëggoon na ñu tiim aw yaramam di ko lekk? Déedéet. Mu ni kon moytu leen li nga xam ne nii mooy jëw, ndax mu ngi mel ni kat yaa ngi tiim sa moroomu nit di ko di dagg ci yàppam di ko lekk. Noonu la misaala lay jëw ci alxuraan bu tedd bi. Léegi loolu nga xam ne nii nag day yàqu koor, ku ci nekk war nga cee bàyyi xel. Waaye tamit wax lu dul loo xam ne nii sa yoon nekku ci, war nga cee bàyyi xel, ndax bu boobaa tamit da lay yóbbu ci li nga xam ne nii day yàqu sa koor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko, nee na min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaanihi. Mu ni bokk na ci li nga xam ne nii day gën a rafetal islaamu nit mooy muy bàyyi loo xam ne nii yoonam newu ci. Waa nga woor nag ba ngoon jot nekk ci deru jaamur wala nga nekk li sa yoon newul. Kon xamal ni kon bés boobu noonu amoo ci yàlla, amoo ci yonentaam, waaye li nga ci am mooy lan? Ak xiif nga ci am aku mar. Loolu nag ku ci nekk war nga cee bàyyi xel. Kon may dénk sama bopp, di dénk ñi nga xam ne nii tamit ñoo may déglu, ñuy bàyyi xel li nga xam ne nii mooy koor, te ñu koy màggal comme na ko borom bi tabaraka wa taala soxlaa, comme ne ko yonentaam bi sallallahu alayhi wa sallam soxlaa ak nam ko daan defee. Demoon na sax ba wax ni fukki fan yooyu ni mu ko daan màggalee, seet leen ci li nga xam ne nii mooy guddig laylatul xadri. Maam borom Tuubaa moom tamit noonu la ko daan màggalee bu daan ñëw. Moo tax mu wax ni yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adad. Mu wax ni ay gën di gan ku képp boo ñi jàng arab ñëpp xam nañ ni dayfu mooy gan, waaye dayfu bi maam borom Tuubaa lim si jublu mooy lan? Mooy koor. Moo tax mu ni ko yaa xayra dayfin, ay gën di gan muy koor, ata dikkee nga li mu dikkee bil bishri ci mbégte, wal madadi ak ndimbal. Gis nga koor dafa ñëw indee mbégte ba pare indaale li nga xam ne nii mooy ndimbal. Waaw, ndax lan? Dina la dimbali ci nga yokk sa jaamu yàlla, dina la dimbali ci nga yokk ci say tuyaaba. Mu ni ahlan wa sahlan, dalal ak jàmm, bila adadin, ci dal gu amul ab. Ahlan mooy bienvenue, ñëwal ak jàmm ci ay dalal yoo xam ne nii amul lim. Mu ni laa zilta dayfan kariman, mu ni dañoo di nekk gan gu tedd, zairan abadan, te nekk da ngay ñëw saa su ne, fekk addunaa ngi sax gan la goo xam ne nii day dalay gan, day gane si saa su ne. Mukarraman nekk ñu koy teralee bi xiraat taaati, ci topp li nga xam ne nii mooy borom bi tabaraka wa taala. Muazzaman nekk ki ñu màggal, inda rabbin, ci borom boo xam ni laa sharika lahu, kenn du ko bokkaale. Wa inda ahli tuxaa, ak ci ñi nga xam ni ñu ragal yàlla lan, wal ilmi, ak boroom xam-xam yi, war rashdi, ak ñi nga xam ne dañuy jubal. Kon gis nga gaay yi yàlla yi noonu lañ ko daan màggalee, maam borom Tuuba ak ñi nga xam ni ñi mel ni moom lañ nekkaloon fi borom bi tabaraka wa taala, daan waar ci diine ji ba jël diine ji tasaare ko ba ñëpp mën cee jot, comme na ko sallallahu alayhi wa sallam defee woon démb ak ay saxaabaam, daan xeex ngir lan? Ngir tasaare li nga xam ne nii mooy diine lislaam. Waaye bi ñëwaatee tamit suñu mag ñi noonu lañ taxawee tasaare diine ji, Ba tey dina ji àgg fi mu àgg. Yàlla nañu leen Yàlla fayal. Kon ñu ngi njëkk a dénk suñu bopp, di dénk yéen ñi nga xam ne yéen ak ñuy bàyyi xel, ñuy taxawal weeru koor comme na ko borom bi santaane ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp loo xam ne nii yiw la, ñu góorgóorlu ci bu baax a baax, waaye lépp loo xam ne nii safaan la, ñu maytu ko, fexe ba bañ a tàbbi ci loolu nga xam ni day yàq sunu koor. Kon ñu ngi daaneel foofu kàddu yi, di ñaan Yàlla lépp loo xam ne nii aw yiw la rek, Yàlla nañu ko Yàlla defal, Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi nga xam dañuy dégg wax, bu ñu déggee wax xool la nga xam ne nii moo ci gën a baax, ñu jël ko jariñoo ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.